Asalaamaaleykum Cheikh internet Univers Info TV, di leen bëgg bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, waaye di leen ziar comme ni ñu amee habitude di ko defee. Heure bu actualité amee rek, dañuy xool ñi nga xam ne ñooy les intéressés, fas yéene waxtaan ak moom. Gis ngeen nag vidéo yooyu nga xam ni mu ngi circuler ci internet bi, visa ki nga xam ne moo di Ada Fass. Ci noonu nag lañu ñëw seet si ki nga xam ne mooy xaritam, doomu ndeyam, ñu daal di indi ay leeral ci loo nekk. Ada, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Di la dalal ak jàmm.
Ñu ngi lay ziar bu wér.
Waa, di kontaan nag. Ñooy kontaan bu baax a baax. Yaa ma gën a xam.
Tey buñ nee laay wax laay bu Ada Fass, kenn du ko dindi. Mu jóge ci coow, à chaque fois rek di nekk ci coow. Lan moo tax moom Ada moom bëgg coow, wala loolu gàllaajam la?
Waaw, loolu gàllaajam la rek, loolu dara. Gàllaajam la. Yaa ngi comprendre?
Waaw.
Gàllaajam la quoi, noonu la demee nag.
Kon daal moom bu waxul lekk da ngaa gis ni gàllaajam day toj. Daa war a nekk tout le temps ci
Gàllaajam la. Coow gàllaajam la, coow. Ada moom moomee coow gàllaajam la.
Mais gis nañ tamit ay image yoo xam ne dafa des ba léegi, mooy diggante bi nga xam moo di Jali. Ndax boo xoolee bi problème amee, dañ ko doon gis tout le temps mu nekk tribunal ànd ak doomam, mu nekk image bu rafet bu nit ñi rafetlu. Tey ñu dem ba déggatuñ ko ak ñoom, dégg keneen. Lan moo waral lool?
Ah, loolu nag moom dëgg na yàlla, mënuma ci sori quoi, parce que xaw ma ci lu bëri, xaw ma ci lu bëri nag. Mais Ada Fass takk na jabar, comprendre nga, jabar bu ñuy wax Mariama. Waaw, man daal loolu laa ci xam. Waaw.
Mais Ada Fass amul ndëmmu ak waa Fass, yéen yëg ngeen jabar ji parce que publier nañ ko.
Waaw, mais tamit lu ne fang kenn du ko jeex. Yaa ngi comprendre? Ñëpp a ko publier, ah. Ñëpp a ko gis. Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Ñëpp a ko gis. Comprendre nga? Waaw, noonu la demee. Billaahi.
Ñu bëri nag gis jabaram di nga xam ne instant bi nag moom la takk, ku nekk naan madame Dakar, madame Dakar, mu mel ni dañ ko valoriser contraire ak Jala.
Ah, Ada mooy borom Ndakaaru. Am na droit, am nañ droit gars yi di ko wax madame Ndakaaru, loolu dara. Madame Ndakaaru da nga koy tere.
Mais kon bu mën a déggee divorce am na moom digganteem ak Jala.
Ah, ma dem noonu laa ko déggee rek, ni nga ko déggee noonu laa ko déggee rek.
Parce que ku ne xam na Zap ni mu mel ci Ada Fass, moom moo taxaw en pleine interview mu ni carrément divorce am na ci digganteem, parce que dani Mariama mooy aaw.
Ah, Mariama mooy aaw.
Loolu la wax de.
Ah, kon nañ def, nañ jàpp ni Mariama mooy aaw, mooy ñaareel, mooy ñetteel.
Yow xamoo ni mooy aaw.
Déggoo lu ma la wax xanaa? Déggoo saf lu ma la wax? Yow yaa ma ko wax.
Waaw.
Waaw, ma ne la Mariama mooy aaw.
Mais yow sa publication TikTok.
Li ngay wax yow da nga publier.
Waa TikTok gis nañ nga bind nga ni carrément que ni Ada Fass takk na jabar. Jël photo collage.
Waaw, takk na jabar. Takk na jabar.
Non, yow da nga ni yow yaa génn nga def vidéo nga ni
Yaa ngi may dégg.
Waaw.
Ada Fass.
man laay yow laay waxal da nga
Mais déglu waaye Gallo bu baax a baax.
Ada Fass takk na jabar. Waaw, da nga may déglu ma expliqué la si maa yow ñooy wax. Kii instant yi caméra bi la yor quoi, man mënu ma wax ak ku yor caméra.
Waaw. Waaw.
Comprendre nga? Dañoo ne Ada Fass takk na jabar, ñu envoyé ma vidéo yi. Ñu demoon ci lii ba takk ba.
Yow kon demoon nga ci takk ba.
Waa, dégg ma wax la, ñu envoyé ma vidéo yi, ma jël vidéo yi dugal ko sama TikTok. Am naa si droit wala ngay tere?
Yemoo ci dugal rek.
Déedéet. Mais yemoo ci dugal
Li nga wax.
Waaw, mais lu ñu gis rek la ñu wax, ah.
wax nga de.
Waaw.
Lan nga gis?
Lu ñu gis rek la ñu wax.
Lan nga gis?
Ada Fass daa takk jabar.
Mais kon divorce am na ak Jali Jala.
Yow xam nga ko ba pare di ma ko laaj.
Non, damay laajte parce que yow mi nga xam ne xam nga nekk ma woon ci takk ba, te yow nit ki mënoo koo bañ a demal takkam, que cela veut dire que jige nga ko.
Waaw, léegi yow xam nga ko.
Moom yëkkat na téléphone am yëgal la pour nga dem ci takk ba. Jige nga Ada Fass au moins dem nga ca takk ba. Ñun demuñ ci takk ba, moo tax ñu ñëw pour indi ay leeral. Moo tax man la carrément ndax divorce am na, parce que ñoom ñoo taxaw ñu ni carrément Mariama mooy madame Ndakaaru, mooy aawo.
Yéen xanaa dañ leen pompé.
Non, pas pompe, dañuy laaj rek, dañoo bëgg a xam.
Wala yéen doo leen dégg, dañ leen pompé xanaa.
Non, dañuy laajte rek.
Wala dafa am ñu nekk seen ginnaaw di leen di ngeen jéem a dooleel wala dara la?
Jamais. Ñu nekkuñ ci ginnaaw kenn, mais yoon la bu ñu amee.
Ak yow mii ci ginnaaw.
Non.
Xanaa dañ leen pompé.
Non, du question de pompe.
Man naa la ko ñuy pompé yow. Wala nga fàtte.
Du pompe.
Mariama mooy aaw.
Mooy aaw.
Moom lañ gis mooy aaw.
Kon léegi Jali amatu fi place.
Waaw, léegi jeex na. Ah, moom lañ gis mooy aaw.
Mooy aaw. Kon divorce am na, qu'on se dise la vérité.
En tout cas daal lu ma la wax leer na, Mariama mooy aaw. Ah, jeexal na wax ji. Laaj ma ci Ada Fass.
Mais
ci préparation am ak yeneen ak yeneen.
Déedéet, il faut ñu wax ci loolu.
Wala yow si loolu nga bëgg tënku?
Non, pas tënku, dinañ ci wax après, dinañ wax ci combat bi ndax ni mu bëree yooyu yëpp dinañ ci wax, mais ci instant bi actualité bi mooy li nga xam ne mu def na ko muy soxna su bees ba pare. Gis nañ Jali tamit daal di bàyyi ay audio mu dem.
Waaw, xëy na tamit loolu man foofu mënu ma fa sori, maanaam doomu aadama matul quoi. Xëy na foofu noonu dafa def erreur. Erreur bi mooy lan? Mooy dafa génne ay vidéo, ay Ay audio.
audio.
Waaw, foofu def na tuuti erreur quoi, pour man jaru ko woon quoi. Comprendre nga?
Mais est-ce que erreur am na? Est-ce que tamit nekkul mer? Parce que yéen seen biir yéen a ko favoriser woon, yéen a ko jël teg ko ci kaw.
Ñan ñoo ko favoriser woon?
Ñëpp, waa Medina, ñëpp nga xam ne ñu ci ginnaaw Fass.
Waa ñan ñan Ñan?
Parce que takk bi mu amee bari woon na coow. Boo xoolee sax Jala bi ñu koy takk ci oto bi, mi ngi def ay grimace am ni carrément man lañu takk, noppalu leen. Amoon na ay coow.
Waa léegi Mariama lañ waa léegi Mariama lañ takk.
Yéen a ko sampoon. Ah, dafa mel ni da ngeen di xewal kon.
Dañuy def xew bu rëy.
Da ngeen di xewal nit au fait.
Déggoo lu ma la wax, dañuy def xew bu rëy wala déggoo lu ma la wax?
Kon Kon Ada Fass digganteem ak Mariama yàggoon na.
Déggoo ma. Man du ma Ada Fass nag de.
Non, damay laajte rek.
Waaw, danga may laaj, ma ne la man du ma Ada Fass. Waaw.
Mais en tant que mbër tey, coowal jabar jabar tout le temps, est-ce que baax na ci carrière am?
Lu tax baaxul ci carrière am?
Ah.
Fii mbër VIP yëpp takk nañ jabar.
Takk nañ jabar, mais comme ni mu koy defee.
Waaw, mais suñu borom, maanaam suñu borom moo ko jaarale noonu rek, maanaam ay coow loolu mbirum suñu borom la quoi. Du si moom. Suñu borom moo xam ne da ngay takk bàyyi, takk bàyyi. Loolu mbirum suñu borom la. Yaa ngi may dégg?
Mais dafa mel Waaw, dafa mel ni Ada Fass tamit dafa njuuy Sénégalais yi, ndax boo xoolee am na vidéo bu mu def taxaw ni maa ngi nii di entraîner léegi, même pas 2 jours ñu gis takk.
Waaw, mais day warul entraîner. Mbër la.
Mais dafa taxaw ni changé naa, maa ngi ci entraînement yu métti léegi.
Waaw, mais moo ngi ci entraînement yi, mais takk jabar ak entraînement la, ça fait quatre. Voilà.
Dëgg la.
Yow noo tudd sax?
Laay, yéen lan moo leen def déranger?
Ci jël Jala.
Ci Jala ba yéen mënoo leen ko supporter.
Ah, man moom dëgg na yàlla xaw ma ko nag déranger. Loolu moom mënu ma la si wax dara parce que yow xaw ma la moo nekk sa xol. Yow tamit Non, waa déglu ma rek.
Non, pas xol.
Waa, parce que déranger boobu noonu ngay wax, man mënu ma ko xam quoi.
Day laajte rek.
Yaa ngi may dégg? Mais tamit nit am na droit takk ba quatre jabar wala?
Dëgg la.
Nit am na droit takk quatre jabar.
Laay fàtte fi
Yow déglu ma, ma wax la. Yow laay waxal. Yow ñaan nga yàlla takk quatre jabar.
Maa bañ a indil
Nga may naan tag maa indil borom.
Man waxuñu ci man de.
Waaw, dama lay expliquer rek.
Ci seen cas bi la ñuy wax.
Waa cas bi nii tënk nañ ko bu mu jeex.
Yow fàtte xaju fi parce que yéen.
Dëgg la.
Bi Aada taxee Jala fii laa la jël. Li nga fa wax ma ngi ci internet bi boo duggaatee.
Doo ko génnee, mais mënu ma si jaaraat.
Ah, mais VAR am na fi de.
Génnee ko. Da ngay génne.
VAR.
Man loolu laa bëgg nga génnee ko.
Ok, très bien.
Doo ko génnee, da ngay dugg sa lii nii, yow yaa ko jëloon, da ngay dugg sa lii nii nga xam ne sa YouTube nga partagé ko gars yi, affaire bi dawaat.
Lu tax bu information bi ñëwee ngeen yëg ko, ngeen kontaan di jubilé, mel ni koy naqaral xale bu jigéen bi nga xam ne moom la Aada takkoon?
Ok.
Waaw, mais fii soo xoolee maanaam Ada Fass, ñu koy dugal TikTok dafa bëri. Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Ñu koy dugal TikTok dafa bëri. Mais suñu gisee lii nii, gars yi dañuy profité di dugal quoi pour am ay vues. Yaa ngi comprendre?
Non, mais bu ñu yemoon ci dugal rek comme ça genre yi, boo yemoon ci dugal rek ñu mën a wax, mais gaaruwaale yi ñu boole.
Alors.
Ah déet, may ñu loolu.
Mooy aaw, mooy ñaar.
Non, dama bougé nii rek.
Waaw, may ñu loolu.
Laay de lu ko neex lay def. Gaaruwaale
Borom Ndakaaru la nag, maay Aada mooy jël job Sangomar, man la jox Ndakaaru.
Ah.
Waaw, maay borom Ndakaaru. Loolu bañ bëgg la.
Mais Gallo VAR yi muy wax nag doo ci revenir, le fait que nga ni mooy aaw mooy ñaareel, nee na yow yaa taxaw ci vidéo boo xam ne moom moo la jël, nga taxaw nga ni Jala mooy aaw mooy ñaareel yow.
Loola la. Kan moo wax loolu?
Non, waxuma loolu de, démb laa la wax.
Démb.
Bi nga yëgee information.
Waaw, ba ma yëgee information bi man, waaw, parce que nii laa def, déglu ma, dama
xale bu jigéen bu bees.
Mariama.
Déglu ma, ma expliqué, dama taal sama téléphone def nii, def vidéo sama bopp. Yaa ngi may dégg?
Waaw. Kon
Ne Mariama mooy aawo, mooy ñaareel, mooy ñetteel, mooy ñeenteel, loolu da nga koy tere, loolu kenn terewu ko.
Kon divorce am na. Kon Jali nekkatu fi ndax man.
Ah, déggoo lu ma la wax.
Nan ngay jëlee téléphone nga ne noo jëlee, noo defee affaire bi, nga ne sa téléphone nga jël.
Dama jël sama téléphone.
Waaw.
Am naa droit, man sama téléphone maa ko moom.
Waaw.
Am naa droit ne Mariama mooy aawo, mooy ñaareel, mooy ñetteel, mooy ñeenteel, am naa ci droit.
Loolu Loolu
Loolu da nga koy tere.
La nga ci jublu?
Aada takk na jabar.
Mais ah, takk dañ jabar, loolu Sénégalais yi xam nañ ko, mais da nga da nga wax yow da nga ni mooy aawo Déglul, xaaral.
Waa tamit wuy ma, déglu ma, déglu ma ma expliqué la. Déglu ma ma expliqué la, da nga may déglu ma expliqué la.
Bul ñu waaxu. Waxal, mais da nga ni mooy aawo.
Mooy loolu.
Mooy ñaareel, mooy ñetteel, mooy ñeenteel.
Loolu lii rek lii maanaam maanaam déglu ma ma expliqué la, maanaam loolu soo déggee ma koy wax comme nga lii nii nu nga waxee ñu takk la.
Jala nekkatu fi du ci
Ñu la ñu nekk sa ginnaaw ne yaay aawo, yaay ñaareel, yaay ñetteel, yaay ñeenteel.
Waaw, ci ginnaaw Mariama nga nekkoon.
Maa ngi woon ci ginnaawam, gisoo ma.
Lu tax nekkoo ci ginnaaw Jala? Moom mi fi njëkk.
Merci.
Yow yaa moom sama xol yow.
Dama laaj rek.
Waaye dama lay laaj, yow sama xol yaa ko moom.
Tànn loo ma la fenn.
Waaw, léegi kon jarul nga ci débat quoi, munoo ma tànnal, man maay tànn.
Ma la dama laaj lan moo tax nga choisir Mariama bàyyi Jala mu fi njëkk.
Merci.
Li tax ma
Nga choisir Mariama.
Tànn Mariama bàyyi Jala mu fi njëkk.
Ah, mais am nga ci droit, mais tamit da ngay wax li tax nga choisir ko.
Am naa Am.
Ñemewuñ Jala de.
Ah.
Sinon yeneen audio day génn, moo tax ñemewu ci sori au fait.
Ah, ok.
Mais bu njëkk daan na am sañ-sañu wax, mais nii sañul wax sori ci boole.
Waaw, bu njëkk amoon naa sañ-sañ wax.
Waaw.
Boobu jamonoy Macky Sall la quoi, mais jamonoy Sonko dafa am ay loi yu bees quoi. Man du ma yóbbu sama bopp kaso. Yaa ngi may dégg?
Non, dama si yóbboo kaso.
Waaw, dama lay expliquer rek, du ma yóbbu sama bopp kaso tamit. Loolu kese la.
Mais tey
Mais man dama sañ wax.
Non, sañatoo ko de.
Waaw, sañatuma ko. Jamonoy kii la, jamonoy Jomaay ak Sonko la. Moo tax.
Mais Ada, audio yi génn di tas, nit ñi di ko dégg.
Ah, loolu du yoon.
Yàq dara ci crédibilité.
Du
Parce que loolu tamit salte na au fait.
Loolu lay dara.
Moom dafa mel ni doyulul ci xale bu jigéen bi.
Ah Mais dara la kay.
Loolu du dara.
Audio kay dara la.
Maanaam loolu lu war a am la rek, lu war a am la rek.
Ah, mais mi ngi xaay suturaam parce que mi ngi koy publier na ko. Tey képp ku ci war a jot rek jot nga ci.
Waaw, mais Sant Yàlla rek, suñu borom moo ko bëggee noonu rek. Mais bu fekkoon suñu borom loolu maanaam neexu ko, kon téléphone ku génnee audio yi, balaa wi partage audio yi, ñu sàcc téléphone am wala téléphone am réer. Maanaam suñu borom moo namm loolu rek, mais loolu dara.
Ba pare Jala tamit, boo xoolee page am instant bi, lépp luy photo lu mu àndaloon Ada Fass dañ na. Ay publication yi muy jaay rek moo fa nekk. Waaye te boo doon xool mariage beeg yépp ñu ngi woon foofu, mais lépp lépp supprimé.
Ah, yow la nga gis?
Man vérifié naa ko.
Vérifié, da nga dugg ci compte am xool ko?
Bien sûr.
Ah, yaa Man gisuma Man gisuma loolu.
Yow gisoo loolu? Mais gars yi ñu ngi koy capturer. Mi ngi TikTok.
Man gisuma loolu. Man xam na lan laa gis, ay vidéo Mariama laa gis, gars yi di naan mooy aawo, mooy ñaareel, mooy ñetteel.
Ba pare Ada Fass tamit publier na appel vidéo bu mu Mariama.
Waaw, mais Amu si droit. Jabaram amu si droit.
Waa kële supprimé.
Ah.
Kon yaa problème.
Waaw, loolu après problème boobu noonu da ngay jël Ada Fass audio wala ngeen waxtaan.
Ci audio yi dégg nga.
Audio yi yéen a ngi wax, mais ba léegi gisaguma ko.
Dégg nga li Jala wax ci Ada Fass, nee na ko yaa ngi dóor ba rey sama doom, sama ëmb bi.
Ah.
Kàddu yooyu noonu aussi.
Loolu moom mënu ma si sori moom.
Naka la góor di tiimee jabaram Ñàkk?
di ko dóor?
Loolu moom dëgg na Yàlla mënu ma si sori, xaw ma si dara.
Ah, mais wax.
Foofu lan laa yëg? Barki Bamba Mbàkke, yëguma ko, yëguma ko de.
Xale bu jigéen bi moo ko wax de.
Xale bu jigéen bi.
Waaw.
Man moom yëguma ko, dëgg na Yàlla. Maa ngi nuyu sama jabar ji nag mu nekk benn tali, maa ngi koy nuyu bu baax.
Dafa mel ni Ada coow da ko jig wala moom mooy créer.
Créé.
Waaw, nu mu fa demee noonu? Parce que bu génnee ci lii, dugg ci lii, dugg ci lii, dugg ci lii.
Ada dafa am jotu créé. Ada dafa am jotu créé. Ada mu jotu créé rek.
Mais coow dafa bëri trop ci côté.
Waxtaan bi tey lay neex rek galo. Tey maa fi ne rek, tey say rawaan dama ko dàq fële, sa dara dugul tey.
Pourtant moom li wax la lu leer lay wax.
Waa Mais kii maa ngi moom xamante nañu.
Parce que amul sañ-sañ di wax audio boo xam ne amul, parce que audio bi li mu la ci wax leer na nañ, moom da ko dégg moo tax mu wàcc ko mu wax
Kii maa ngi moom xamante nañu. Mais dëgg na Yàlla waa déglu moom mais déglu moom expliqué la man loolu seetaanu ma ko, barki Alxuraanul karim, billaay wallaay tallaay, seetaanu ma ko.
Mais moom dégg na ko.
Nee na ko daal yaa ma dóor ba rey sama ba rey sama doom.
Loolu yëguma ko. Loolu yëguma ko, billaahi. Yëguma ko, barki Alxuraanu karim.
Tey beneen bi, est-ce que Ada takkul jabaru xaj mer? Parce que boo dee seet, Jala moo ko bàyyi, mais bàyyi Ada bàyyi.
Yaa ngi ñëw, yaa ne Jala moo ko bàyyi. Yaa ngi ñëw, yow yaa ngi ñëw.
Waaw, moo ko bàyyi ci audio yi, moo ko bàyyi.
Moo ko bàyyi.
Waaye di bañ, est-ce que takkul kon jabaru xaj mer?
Mais Ada bàyyiwu ko de.
Ada
Bàyyiwu ko de.
Boo leen Jala, mais Ada moom la bëgg de.
Ah, ñun la waxuñu la bëgg nañ nga, waxuñu la bëgguñu ko de.
Bëggoo leen ko mosoo.
Mais Ada Fass daal takk na jabar.
Yéen a tas sëyam bi.
Ada Fass daal takk Ada Fass daal
Yéen a tas sëyam bi.
Galo nee na yéen a tas sëy bi de.
takk na jabar.
Galo nee na yéen a tas sëy.
Yéen yéen ko du ñëw sëy si Fass, nan la nit di amee jëkkëram war a dem sëyi, ngeen ne ko du fa ñëw.
Ada Fass daal takk na jabar.
Lim lay wax am na importance, nee na lan moo tax ni takk jabar wala sëy nga ne ngeen du fa ñëw.
Kan moo def loolu?
Ah, yéen.
Yéen yéen du sëy si Fass.
Kan ak kan la?
Yow mii ci nga bokk.
Ak kan?
Audio vidéo yaa ngi fi.
Waxal, kii lim lay wax lu leer nañ la ci teg.
Ma Kii déggoo ma de, kii mënu ma pëtëxal, kii dama ko maîtriser.
Non, pëtaxu la, dafa gis benn vidéo appuyé rek VAR la yóbbu.
Non, dañuy waxtaan rek maanaam ci waxtaan dañuy waxtaan. VAR.
Waaw.
Waaye yow ku nekk ci média da ngay ragal VAR.
Defal
Man dama ragal VAR, yow damay naan VAR, man yooyu dawul sama yaram de.
Law sa yaram. Mais nit dana mën a takkee jabaram ngeen
Aada rek la ñuy topp. Aada fu mu nekk ñu nekk fa. Aada kese, aada la ñuy topp.
Ba pare Mariama ngeen naan Mariama mu sell mi.
Ah, parce que dafa sell.
Jala nag.
Da nga ma laaj ci Mariama, ma ne la dafa sell. Man doo ma yóbbu, doo ma yóbbu de.
Jala.
Xaw ma Mariama nga ma laaj.
Ba pare zap fi muy appuyé carrément nee na Jala.
Mariama tur bi sax dafa neex, Mariama. Xaaral ma tegal ko ci Barbosa, Mariama Barbosa.
Barbosa. Mais Jala, boo déggee ci zap mi ngi wax naan carrément Mariama am na Xaaral.
Yow am nga, yow am nga jëkkër yow? Am nga jëkkër?
Xaaral, Mariama.
Non, dama lay laaj, am nga jëkkër?
Non.
Waaw, léegi doo jéem a ut jëkkër.
Maa ut.
Ñëwal ma takk.
Am naa, yaa ngi dégg.
Fatma Dia mooy sama jabar. Fatma Dia.
Ah, am nga ndaama lu baax.
Ndaamali Fatma Dia.
Ndeysaan.
Mais temps yi dafa ma bàyyi ci biir quoi, mais garaawul.
Léegi boo xoolee kii mu ngi naan Ada Fass bu ñëwee Mariama da koy changer, comme si que Jala moo doon permettre Ada Zap moo ko wax, moo ni carrément que ni Mariama mi am nañ ci moom yaakaar, mu tere ci yenn, mu tere yenn milliers yi Ada Fass.
Kan moo ne Ada Fass su ñëwee? Waaw.
Kon cela veut dire que Jala moo doon tax Ada Fass di dem ay soirée ak
Xëy na Zap tamit, xëy na Zap lu mu gis bëtam rek la wax, ah, xëy na loolu kese la. Moom moo Ah.
Mais dafa mel ni Jala moo doon tax Ada Fass di dem ay soirée, di dem ay Ibro yooyu.
Ada yooyu bàyyi na ko, ay soirée, ay Ibra.
Waaw.
Ada yooyu bàyyi na ko. Ada gisoo ko, mooy si entraînement yi, mooy kaw di entraîné, jàpp ñàmburam, takk jabaram.
Ada bi mu mujjee soirée.
Mariama takk jabaram Mariama. Yaa ngi comprendre, nekk si ay entraînement am, loolu kese la. Wala gisoo goo Mariama? Ma woon la ko. Xaar ma woon la ko.
Gis naa ko parce que bi ngi viral ci vidéo yi.
Ah.
Waaw, gis Gis nañ yëpp.
Gis nga beneen vidéo bi? Gis nga yi.
Zoomal galo.
Xoolal, xoolal, xoolal kii.
Non, da koy zoom ci écran bi, Sénégalais yi gis ko, wan ko bu baax, mu gis ko pour ñu ko gisul woon.
Zoomal. Waaw, Mariama moo nekk nii.
Waaw, tourné wan ko mu xool.
Moo nekk nii, kii mooy Mariama.
Ah, Mariama gàttal na ko de.
Gis nga ko?
Gis naa ko bu baax.
Am na yeneen tamit. Xaar moom la yeneen yi.
Ah. Kon yow mii yàgg nga déggante ak Mariama, yow dafa mel ni xam nga Mariama bu baax a baax.
Xam naa ko bu baax, sama xarit la, sama waay la, ñooy ànd si lépp.
Kon bi mu doon nekk ak Jala
Déggoo ma, xam naa ko bu baax, sama xarit la, sama waay la, ñooy ànd si lépp. Déggoo ma la wax xanaa.
Moon kon cela veut dire que relation bu yàggoon na, moo jiitu woon Jala wala?
Xam naa ko bu baax.
Mais damay laaj ndax relation bi yàggoon na. Moo jiitu woon Jala.
Non, xaw ma nag Mais bu ñu xamante bu ñu xam Fu mu nekk ci Europe?
Fan la nekk ci Europe?
Moo ngi Europe, moo ngi France.
Mu ngi France. Mais loolu carrière Ada Fass ba du ci entaché?
Yi amul dara lu mu koy yàqal.
Si, parce que tamit soxna yu bari ci sportif.
Waa soxna yu bari yan?
Ci sportif.
Ah.
Ñaata soxna la am?
Troisième soxnaam, parce que am na bu nekkoon Espagne, mu ni da koo bàyyi ndax Jala, bàyyiwaat Jala ndax kee, moom moo ko wax, ñëpp di dégg.
Waa jeex na suñu borom, mais nekkul ak ñoom ñetti ñëpp, kenn la ci nekkal.
Mais Ada tamit loolu nan la ko mënee, nan la mën a bàyyi jigéen ndax jigéen?
Loolu demal laaj ko su ñëwee Sénégal.
Xam nga ci dara.
Dinaa la jox numéro am, nga woo ko nga laaj ko.
Mais yow en tant que jege ñaale mën nga ci wax dara.
Lan laa leen ciy wax? Ada Fass mooy waajal MMA bi le 17.
Moytu leen Liss Ndiago.
Ah.
Mu ngi entraîné, toppul benn jigéen. Kenn dégg ko ci benn coow.
Waaw kenn Kenn dégg ko ci dara de.
Kon yéen lamb jooju noonu yeneen ci teg seen bët, lamb jooju du nga ko bëre.
Sénégalais yi ñoo ko bëgg de, ñu ngi koy waxtaane de.
Dégguma.
Sénégalais yi ñoo ko bëgg de.
Li ngay wax ne xanaa wax yow looy wax ni loo signé contrat lekk xaalis.
Da nga ko signé contrat, da nga ko yóbbu CNG.
Ah.
Ah.
Lamb jun rek.
Dama lay laaj ndax da nga koy yóbbu CNG.
Yóbbu nañ ko fépp, da ngeen di bëri.
Moo naan Kan amul góor bu ñuy ragal ci kaw suuf nga may naan lii nii.
Da ngeen ragal. Da ngeen a ragal Liss Ndiago.
Mais ak coow lii tëkkaleeg moom ne dégg ko ci benn coow.
Moom yow moom coow yow moom coow li rek yow.
Non, pas Non, du question de coow li rek.
Sa xeesaay coow li rek, toppal Mariama moo gën.
Mais instant bii
Mais dama la nopp saa yi, dama la wax dëgg la sax, dama la nopp, doo ñëw ma jël la.
Nii rek la.
Waxal ak man.
Takk jabar.
Baa ngi ci lu wóor, bàyyi ma.
Yaa ngi ci lan?
Ci lu wóor.
Kañ ngay takk?
Léegi rek, incha Allah rabbi.
Naa ñëw sa xew.
Incha Allah. Waaw, dama ni carrément instant bi boo xoolee Laurent mi ngi ci entraînement bu baax a baax.
Kan la?
Déggoo ko ci benn coow ki mu war a bëree, Luis Ndiago.
Kan la?
Yaa ngi xool, déggoo ko ci benn coow, mi ngi entraîné normalement. Te aada coowal jabar, coowal soirée, lu ne ci lu ne lañ koy dégg. Est-ce que tamit nga yaakaar ni combat boobu du ñëw combat boo xam ne mooy loolu comme fi ñu ko jaaroon?
Combat bi nii.
Waaw.
Combat bi nii bii nii.
Mooy bi mu war a am.
Bu war a bëre nii, bu fekkee dafa am ñu war ko bëre. Gaa yëpp dañuy ñëpp supporters yi ak managers yi ñëpp dañuy yóbbu, xam nga overdose.
Overdose, oui.
Overdose doo dégg ñu naan kii dafa overdose. Lu war si overdose lépp la ñuy yóbbu, yóbbaale ko stade. Suñu daanee ñu naan ko overdose si stade bi.
Ah.
Yaa ngi may dégg?
Yéen yéenay kan ba Liss Ndiago mënu leen daan?
Waaw, ñun
Liss daan seen mentor, door ko mu daanu. Yéen
Kan la dooru daanu?
Ndiago.
Lac Rose la jàpp door mu daanu.
Waaw, Lac Rose, da nga ne Lac Rose ne Ada Fass. Bokkul de.
Ah, Mais ku xam Lac Rose.
Lan mooy différence bi?
La mooy différence bi? Lac Rose, Ada Fass, loolu lay différence bi.
Ñi ma wala ngay wax.
Dégguma.
Ñi may wala ngay wax.
Lan mooy différence bi? Da nga ne Lac Rose, Ada Fass, nga mel naan ñeme moo lu may wax.
Ñi ma wax kay. Nga bëgg wax waxu ko.
Barki borom daaru laa lay waatal. Ada Fass, Liss Ndiago, bis bu taxawee, xam na gars yi ñoo ngi ciy lam-laame. Bu fekkoon dafa war a taxaw, dañuy def signature, dañuy waxante dëgg.
Dëgg la, mais
Mais yéen da ngeen bëgg maanaam forcer lamb jooju noonu.
Du question de.
Ñun ragaluñu lamb jooju de.
Ngeen ko ragal.
Forcé wuñ ko de.
Suñu duggee jàmm gën, dañ koy daan seen kilifa.
Ah.
Seen kilifa ngeen teg ba, mais du seen morom.
Yaa ngi may dégg.
Seen morom.
Seen kilifa, ñoom seen kilifa ku ñu yaakaar. Siteu bu ñu yaakaar
Seen kilifa benn la yor te daa dem entraîné ji.
Yii
da nga koy daan. Xam na ñun jàmm gën nañ leen yëpp. Loolu day am.
différence dina am.
Waaw, loolu day am. Léegi nag ñëwal si làmb ji nag.
Mais Ada Fass, le fait que mu jóge ci défaite tey jii nii, ah, du woon yoon mu defaraat gënul coow yi nga xam ne mi ngi ciy nekkaat?
Waaw, da nga da Ada Fass mooy waa ci de nekkul di instant day defar nii.
Parce que ci défaite la jóge. Defar dañ koy dégg ci ay problème mu jabar ak problème mu audio, problème mu lii.
Waaw, mais loolu dara, mais moo ngi defar, moo ngi defar rek. Lu war defar rek Ada Fass moo ngay def.
Parce que boo xoolee ni mu bëreeg la lépp nga ci, mais boo xoolee dafa doole bi dafa manqué doole bi waaye.
La moo ci manqué? Doole. Yow di yow yaa ma woon vidéo bi sax nga naan moo ngi ci dina di naan damay loolu bëgg entraînement, damay entraînement.
Waaw, seetaan naa ko.
Waaw, jeex na.
Mais doole bi dafa manqué ci côté Lac de Guiers.
Mais doole waaw, doole waaw.
Est-ce que nekkul loolu waru ko war a gën a renforcer waat pour mën a ñëw ci Louis?
Dina indi doole bu bëri bu leen jaaxal.
Mais ak nii nouveau marié bi nii nga yaakaar ne doole ji du wàññi. Ah
Lan moo koy wàññi?
ah, ma laajte rek.
La ma lay tontu, la moo koy wàññi?
Non, man dama laajte rek.
La moo koy wàññi?
Parce que nouveau marié la. Te nag wax dëgg fa la, est-ce que nekkul dafa war a rejoindre jabaram?
Waaw, léegi la moo
Qu'on se dit te ku xool Mariama mi xam waa dem comme dem ci Mariama, te ku xool Mariama mi xam Mariama xale la nag, dañ waxante dëgg.
da ngay wax ci olof tàng ba léegi ñoo ngi wax ci olof, waxal. Léegi su fa demee lan la fa war a def?
Ah, loolu laaj naa la ko yow mi, wala nga laaj ko Galo borom soxna see ñu xamul dara, ay célibataire lañ.
Waaw, léegi waaw tamit nag bàyyi ma waay. Ah, man muy célibataire laa rek bu mag.
Ah.
Yaa ngi nuyu sa jabar bu benn tali sànq. Waaye ngeen célibataire. Li laay waxati ci yow. Li laay waxati ci yow.
Moom laay waaju takk.
Galo xam na la nag, Galo xam na la de.
Sama jabar yu nekk bentali maa ngi koy nuyu, di nuyu borom place bi Papa Ndiaye, mooy jeune tailleur bi.
Ah, Papa Ndiaye. Jeune.
Da ngay ñëw ñawal la.
Waaw, xam naa. Gis naa bu baax li muy def.
Yaa ngay gis.
Bu baax a baax.
Ah, jàmbaar la de.
Mais tey ñu doon ñëwalaat ci combat bi nga xam ne am na ko ak Lac de Guiers, li mu def ba perte ko.
Doole la fa manqué rek.
Ndax boo xoolee waa Ndakaaru joxoon nañ ko bopp bi muy dem confiant mi ngi fi.
Aada mooy borom Dakar, mooy jël jëb Sangomar.
Te pare sax dafa souligner benn affaire, nee na carrément Ada bi muy jël combat boobu mook Lac de Guiers dafa feebaroon. Pourquoi Zab moo ko wax, mu dafa feebar carrément.
Kan ma wax loolu?
Lan moo waaye lan moo tax mu feebar, lan moo tax mu feebar
Zap dafa ñeme li muy wax. Zap dawul benn coow.
Waaw, xëy na non.
signalé wul?
Waaw, ndeysaan, dëgg la de. Jab lu mu wax dëgg la de.
Ah, dëgg la.
Lu tax waxoo ko yow?
Yow, ah, loolu la.
Barki alxuraanul karim, Ada Fass bu muy bërëg kii
Nga bàyyi ba Zap wax ko.
La de
nii, bu muy bërëg la dëgg, dafa tawat, dafa entraîné ba feebar. Billaahi,
parce que boo xoolee Zab nee na ba ci guddi gi feebar na feebar bu metti.
dafa feebar, dafa entraîné ba feebar. Entraînement la, du dara, fatiguement ak coono bi la ak séance entraînement bu bëriwul lu mu doon def si yaram bi la rek.
Waaw, mais feebar bu metti ci guddi gi sa veille. Mais feebar feebar bu metti nee na ndax def na feebar bu metti, lan moo tax signalé wu CNG, lan moo tax mu jël risque boobu di bëri ak moom?
Waaw, jàmbaar la. Ñu dañoo nekk si yooyu di yàq làmb. Duñu mbër bi yàq làmb de.
Non pas yàq, mais feebar ñëpp lay dal.
Waaw, ñëpp lay dal, mais suñu dalee da ngay dem bëre rek, luñ ci am jël. Galo, yow doo ñëw toog nga may interview yow.
Ah, mais li ñu lay wax tamit da nga ko bëgg te répondre.
Mais nag moom nañoo toog man, parce que kii moom nañoo toog.
Ñëwee ma. Ma ñëw sama élément bi ñëwee ma quoi.
Ñëwal, kaay toog, kaay toog. Ngay naan ñemay moo la.
Waaw, mais moom yi mu lay wax yëpp répondre woo ci benn, ndax andi na la VAR fu leer la ko teg, nangu woo ci répondre.
Waaw, déggoo ma, indil la ma VAR, ma ne la VAR bi da ngay après da ngay dugg YouTube moom ci
Mais YouTube
Te li garaaw aada keroog bi muy wut lay nee na jëla li tax muy génn di dem milieu ak yooyu noonu, adversaire yi ñoo koy liggéey, ñoo koy mystique, moo tax mënul toog këram.
lii wam.
wuyul loolu.
Loolu waxi lan la?
Fan la?
Yow audio
Yëguma barki man loolu dégguma ko.
Galo nee na moo ko dégg. Ne mais moom dégg na ko, xanaa amul fit nag di ko wax.
Xam kan moo ko dégg? Kii moo ko dégg.
Waaw, moo tax mu bëgg nga wax ci sa point de vue, maanaam li nga ci xalaat yow wax ci le fait que mu ni carrément.
Waaw, man loolu dégguma ko. Man loolu man yéen laay waxal. Loolu dégguma ko, teguma ci sama bët. Galo nag moom mii dama war a tourner lii bi sax, caméra bi sax.
yow lu neex aada moom la moo la neex quoi, yow lu aada wax nga wax.
Aada rek la ñuy topp, nga mel na lu neex aada rek moo la neex.
Mais dafa mel nag laay nag yow dafa mel ni mais dafa mel ni doo ko wax dëgg de ni ngay waxee nii comme si
Aada man maa koy couvrir, maa nekk ci ginnaawam.
Mais yow far nga
que mooy loolu.
Waaw, du waaw.
c'est que yéen liñ leen di jiiñ
Xam nga moo gën a garaaw si nit. Média su la tiimee da ngay wax quoi, mais maanaam yow mbër bi loo leen sekk ak soo leen déggantee téléphone, loolu mag moom kese ñoo ko war a xam.
Mais am nga tamit tey loo war a teg ci loxo sénégalais yi ñu xam, parce que boo amee moom nekku fi te yéen a ko jigee, ci yéen lañu yaakaar.
Maanaam na entraîné, na entraîné, na entraîné, xolo na entraîné.
duñ ko wax dëgg de, kenn du ko ci wax dëgg, liñ leen di jiiñ dëgg la. Doo leen wax dëgg Ada Fass, lu mu dugg yéen a ko ci dugal.
Waaw, léegi li Galo di wax nañ ci wax tuuti, lan moo tax seen mbër du ngeen ko wax dëgg?
La moo tax suñu mbër du nga ko wax dëgg?
Mukk, xalaatuñ ko sax, xalaatuñ ko.
Ada Fass
Waaw, léegi aada moom mooy kan ba du nga ko wax dëgg?
dañuy laajte rek, parce que boo gisee ni ngay waxee nii comme si que da nga koy jeter ay fleurs.
Waaw, dama lay laaj moom ah léegi déglu ma la, moom mooy kan ba du nga ko wax dëgg?
Mooy borom Ndakaaru.
Mooy borom Ndakaaru, moo tax du nga ko wax dëgg.
Waaw, dañuy laajte ndax est-ce que yéen digg, est-ce que problème waa xaaral, est-ce que problème am na un jour wala soit comme genre coow li nga yëkkat sa téléphone en tant que xarit, déglu ma fi may wax fii.
Xam nga kii ay yow aada ci ginnaaw bu muy nekk ci ay yow man nga doon wër rek, ma lay génne lu leer naññ.
Waaw, loolu dëgg la.
Dëgg la, mais yow laa la wax en personne, est-ce que bi coow yi baree nii jël nga sa initiative yëkkat sa téléphone wax Ada wala nga am loo ko conseil, est-ce que am na?
Waaw, conseillé naa ko keñ.
Lan nga ko waxante?
Loolu maa ngi moom la. Loo bëgg ma wax ko fii nii?
Non, dañuy laaj rek parce que dañ naan carrément ñi ko jege duñ ko wax dëgg.
Waaw, moom expliqué naa la.
Dangeen ko bàyyi ak sago.
Waaw, yow nan nekk ak nit te du nga wax dëgg? Yow tamit nag yaa ngi may merloo, yaa ngi instant yaa ngi may tàngal sax.
Ah.
Barki Bamba.
Bàyyi ba mission bi di jeexee da ngay tàng.
Non, moom may tàngal parce que nga mel naan ay Ada du nga ko wax dëgg. Man boobu wax boobu noonu la may méttee.
Ah.
Barki Seydina Mohamed, boobu dafa may métti trop. Non, gars yi nekk ci ginnaaw Ada du nga ko wax dëgg, da nga ko ragal. Lan la ñuy ragal ci nit?
Ah.
Ada joxuñu ñu lekk, joxuñu ñu naan. Mais lan mooy problème bi léegi? Lan mooy problème bi?
Daa xew nag.
Waaw, lan mooy problème bi ba du nga wax dëgg? Lan la? Du Yàlla, du yonente, doomu aadama la.
Pour tëj, soxna si bu ñëwaatee ba gàcce du leen dal yéen?
Koo xam la?
Jala.
Ah, buuru këram bu ñëwaatee ba gàcce du leen dal yéen?
Mariama.
Noppam.
Non, man Mariama laa xam de.
Ah, xamoo Jala?
Mariama laa xam.
Galo ne na jël na la interview de.
Waaw, déggoo lu ma la, Mariama laa xam.
Wax nga ci Jala boobu de.
Waaw, yow loolu 2000 2002 boobu maa ngi gën a nekk booy, yaa ngi koy fàttaliku.
Kon léegi da ngaa màgg daa koy off.
Jamono bi jamonoy Jomaay la ak Sonko. Looy wax xam ko bu baax.
Mais ñun vidéo lañ yor de.
Waaw, yow déggoo lu ma la wax. Man la Laay laay.
Vidéo lañ yor. Waa laay tamit.
Borom Ndakaaru.
Laay borom Ndakaaru. Yaa taxawoon nga tagg kële, tey nga tourné ni xamoo ko.
Ka laa tagg?
Yow taxawoo, yow nekk Galo jëlu la interview nga wax ci Jala.
La laa doon wax ci moom?
Xam nga ko, yaa ko wax.
Yaa ni ki yow booy milieu la bëggoo leen ko.
Waaw, yow loolu passé na.
Day tardel Ada Fass day
Yow da ngi tàngal di nga ceeb bi su nëbee da ngay ceeb bi su nëbee da ngay sànni, mais bul tàngalaat ceeb bi.
Ah.
Say wax la woon.
Nga may naan lii nii.
Waaw, baax na.
Ah, kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Waaw, di leen nuyu rek. Comme te yow saa yi la pompé pour nga ñëw toog. Mais di nga xam ne bii bu wow bi la rek, bu dëgër.
Bu xeere bi.
Bu xeere bi.
Te nag ngeen conseil waa seen bër.
Ñoo ngi koy conseillé bu baax a baax.
Ada Fass. Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Di nuyu Ah, di nuyu jàmbaar yëpp nag.
Xanaa sëy bi di ngeen ci mooy.
Waaw.
Xale bu ndaw ñu nekk toog.
Ngoy bu Danga ciy ngoy bu mu dëgër këcc.
Jàpp.
Bu mu wow kongu.
Ñu seetaan ko.
Vidéo yaa ngi fi de.
Yaa ngi may dégg? Da ngay móole, xam nga móol.
Waaw.
Da ngay tabax bu mu xamante ne nii benn du am benn foo xamante ne nii yow war nga foo mën a jaar sax naan da ngay jéem a toj.
Am na solo. Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci opportunité bi nga xam may nga ñu ko ñu toog waxtaan ak yow.
Waaw, loolu du problème.
Di wax gars yi ñu aimé, like, partager. Ñu leen
Gars yi dañuy aimé, dañuy partager, dañuy def lépp.
Waaw, bu ko defee ñu information yi di gën a dal biir Univers Info.
Waaw, noonu la demee nag.
Donc
Di wax Galo, ah. Galo taxal jabar rek.
Ah, yow kii jox kii yor soxna su baax.
Yow amul jëkkër rek.
Léegi rek incha
Wala nga ñëw nga nekk sama ñaareel, am naa aawo, mun nga nekk ñaareel bi de.
Incha.
Yéen daal takk rek. Yéen
Takk rek, eh yow jamonoy takk la ñu ne 15 000 francs da ngay takk.
Waaw.
Waaw, yow jamonoy Macky Sall ay 2 millions ak yu kenn xamul, mais bi jamonoy kii la.
15 000 francs rek nga noos ba xam xale yi 15 000 la leen fi bàyyi. Donc d'ici là, portez-vous très bien.
15 000 la Mu yéen.
Aimez, likez, partagez ngir ngeen mën a jot information à temps réel fii ci biir Univers Info TV. S'informer devient notre priorité. Merci beaucoup.
Jaajëf.
Tey Gallo moo cadré.